Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen bii nga xam ne leen ko miin lool, muy MIG TV, di chaîne boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy ay jariñ, mooy loo xamee ni doomu aadama rek lay yee, rawatina immigré bi nekk bitim réew. Tey nag xibaar bi nga xam ne moom la ñu fi yegg si tey, balaa ñu ciy ñëw dañuy nuyu sunu waaju baax boo xamee ne gor piir la te kenn du moom, muy ki nga xamee ni moom mooy kan. Kan nag boo leen ko déggee day sama xat bopp di bay fàll ca Espagne, nga xam ni sama diggante ak moom àdduna yëpp xam nañ na mel. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Tey nag xibaar bi nga xam ni moom moo fi yegg si tey day xibaar bu doy waar, bu tiis lool, loo xamee ni ma nga dal jigéen yenn bitim réew, sonn lool, nekk ci ay jafe-jafe. Ndax yenn sa ay yaay ci boppam dana bëgg lu neex doomam jamono bi muy nekk ndaw, waaye tamit ñaare bu xale bu màggee rek na ko indil ay jëye. Ndax soxna si ne ma nga bitim réew, bàyyi fi njabootam fii ci réew mi, doomam ne fi, Yàlla dogal mu ne ci ay tolof tolof, nekk ak maamam, waaye tamit nekkoon ak ki nga xam ne moom mooy yaayam mi ko jur. Ginnaaw bi nga xamee ni bàyyi na fi yaayam di maamu xale ba dem bitim réew di ba sëy. Xale boobu nekk ci boppam nañu ko bàyyee fii, amaana xale ba moom moo am coobare boppam ni ko ndeyam waxee, dem ba loxoom di doxantu, maanaam muy jël. Jël googu nag xale bi jël tax na yaayam lënt ci lu nu mel, def ay jéego ba jël doom ñu yóbbu ca moom, ngi jàpp ne bu agsee ci bitim réew ci wetam dana ko mën a yar ngir xale ba mën a tegu ci yoon. Ndeke tàmb laago la, ndeke tamit ndaw ñaare lu muy tàmb di def te doo ko tere day yaakaar dafa baax, xale ba nekk tàmbalee jëf lu mel foofa. Waaye nag li gën a yéeme ci jëf xale boobu la muy jëf lépp day woññeeku waat rek ci kaw ndeyam. Kañ lay woññeeku waat ci kaw ndeyam? Keroog bu ndeyam bëggee xale booba loolu dañ ci moom. Yaayam nag ma nga woññeeku ne dugg ci loo xamee ni yàgg naa di ko tere képp kuy faatu faatu. Delluwaat ci maa mën yaag sëriñ sa, di leen yëkkati 500 000, 1 million, ay oram, teraanga bu ne. Nee na ma daaw yëkkati naa ko jox ko sëriñ ngir sama doom jooju kat la mu def mu mën ko bàyyi. Ma ne waaw, doom jooju de ban ko bàyyee fii ci réew mi, kan ko bàyyee deful cëram, ndax buñ la bàyyee doom ngay maam wala ngay ndey wala ngay mbokk, war nga sàmmanteeg sa digganteeg sa boroom, yar doom ji nga xam ne la koo dénk. Yàgg naa ni wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alima saxdiya moo ko yar. Dem na ba danaan jël weenu ndey jooram di ko jox nabi, nabi ci gorem, mu ne ko ween bii duma ko nàmp ndax am na xale bu ci daan nàmp, bàyyi ma bañ koo yàqal te jël weenu góos ba. Mu ne ko ween wii ngay jël daa fattu amul soow, xam ngeen nabi dafa barkeel, lu mu laal mu am soow. Kon gis ngeen ne kooku yorul nabi, waaye ak fonk nabi te yar na njabootu nabi. Kon nit bu la dénkee doom des na ko war a mën a yar. Waaye tamit ñaareel ga moo di ndaw bu nekk war naa jomb ci boppam ngir sagal ay waajuram, moo ci di dugg ci loo xam ne buy liggéey day indil ay doomam ay waajuram ay jafe-jafe. Te yaayam maa nga ci jafe-jafe, ñàkk ay millions yu bari ngi doomam jooju. Waaye li ci gën a yéeme nag, millions yooyu mu ñàkk taxawul benn aajam faju, ndax mboolem sëriñ bu mu jëflanteel rek ci ay war, ci ay fen ak ñu caaxaan rek la sëriñu réew mi nekkee di lekk alal yi nga xam ne ñoom ñooy faatu faatu yàgg moodu moodu ya. Tey jii may wax ak yéen nag, doom ja ma nga ca kaso ya, kenn mënu ko caa génnee, mu doon lu metti lool, ndey ji sonn lool, nekk ci njàqare guddi bu setagul. Kon ngal yow mi nga xamee ni yaay sëriñ ne dangaa mën a ñaan bay ñaan di lekk alalu jigéen ña ci loo xam ne seen teewaayu bakken, tey ngeen ko moytu yéen jigéen ñi ne bitim réew te xam ni dañu lekk rek seen koom. Waaye téere bi am na benn xeetu njàngale gi mu jàngalewaat ni yaay ci boppam war na moytundiku sagom, bëgg gi bëgg njabootam ba ci bakkanam.
Ndax ñaare nga bëgg doom, bëgg bi nga ko bëgg mu ëpp dana waral nga yóbbee ko mu sànku. Ndax bëggoo lu ko metti, bëggoo lu ko naxari, ku laal nga ni bàyyi nangam nangam. Xale ba bu teelu lay jooy, su màggee dana lay jooyloo. Kon xale yi ñuy yor di suñu doom, suñu njaboot, nañ leen gën a tarbiyewaat, gën leen tegaat leen ci yoon ba ñu nekk ndaw, ndax bu màggee mën a tegu ci yoon njub. Mu doon nag histoire bu tiis te metti lool. Am doom bu góor ba mu juddoo ba léegi mu am ci moom bànneex, tey mu ngi kaso, suba mu ngi sàcc, naa suba mu ngi nangam. Xam ngeen loolu metti na lool. Kon nag kenn ku ne ci yéen war na ci mën a jële ay jàngat, ndax émission bi loolu rek moom moo ko tax a jóg. Kenn ku ne xoolaat ba kanam. Soxna si nag ñu ñaan Yàlla su bopp suñu borom moom mi ko teg boobu nattu, Yàlla na ko Yàlla teggil teggi bu mucc ayib ba doomam jooju mën a delluwaat ci njabootam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais faral di wax rek ne abonné ci chaîne bi baax na lool ci yéen, baax ci ñun, ndax li ñuy wax ak li ñu leen di biral ci ay xibaar ndax ngeen mën koo jariñoo. Loolu képp lañ ci bëgg, waaye du xaste du dara. Kon numéro boobu nekk ci bande de l'écran bi moom mooy seen numéro. Saa bu leen jaxlee rek mën ngeen ñu ci woo waxtu bu leen di ngeen ñu jot. Jërë ngeen jëf.